Jullit biiram ak biteem benn lay doon. Son fond et sa forme benn la. Tey ñaata ñooy wootoo ni ay jullit lañ ci ñun? Ñaata ci ñun ñooy julli? Subhanallah. Ñaata ci ñun ñoo naan gëm naa Yàlla, gëm naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm naa ni bés penc am na? Waaye subhanallah, xaalis bu duggee ngëm Yàlla boobu du feeñ. Xaalis bu doxee sa digganteeg moom, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam du feeñ. Waaye alal bu duggee seen diggante, mel ni ki fàtte na ni bés penc dina taxaw. Subhanallah. Di wor, di fen, di sàcc, di trahir, ñàkk a doylu àdduna bu gàtt bi aka cee bari. Ñu dénk la alal ndax benn projet, benn objectif bu clair. Dénk la alal ndax nga tabax, diw ne la alal jii de tabaxal ma ci kër, wala alal jii de bëgg naa nga jàppale ma ci ndax ma am ci lii. Waaye nga jël alal jooju, nit ki doon xaar nga tabaxal ko kër, nga sàcc alalam. Nit ki doon xaar nga daal di koy jàppale ci projet boobu noonu, waaye nga sàcc alalam, daal di koy trahir. Waaye trahison boobu na nga jàpp ni tooñ nga borom bi subhaanahu wa taala, waaye tooñ nga kooku noonu, waaye tooñ nga sa bopp. Te ñett yooyu yëpp di nga ko layoo bés penc ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Képp koo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp yaram boo xamante ni lu xaraam moo ko màggloo, nee na yaram boobu noonu fan naaru awlaa bi, yaram boobu safara moo koy xaar. Subhaanallah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Alal ji ngay jël jox ko sa njaboot mu nekk lu xaraam. Subhaanallah. Ñu dénk la ne la jëndal terrain, nga jël alal ji foqor ñi ci am loo ci jël denc ko, sàcc ko. Ñu ne la tabaxal, nga tabax am loo ci sàcc. Subhanallah. Ñu ne la tabaxal, au lieu que nga tabax nga jël partie bi denc ko partie bee. Ana kóolute? Kooku wóolu la, jël alalam dénk la ko. Aka moo bari ay nit mu bàyyi ñëpp dénk la ko. Nga war cee xool borom bi subhanahu wa taala, war a fàttaliku bés penc, war a nekk nag être quitte avec ta conscience. Waaye nga jël alal jooju noonu jaar ci kaw nit ki, jàpp ni yow ku muus nga, waaye muusuloo, ndax bàmmeel a ngi lay xaar, waaye dee mu ngi lay xaar, bés penc a ngi lay xaar, borom be ngi lay xaar subhanahu wa taala. Doo jéggi pont siraat, doo jot sa téere sa loxo ndeyjoor, te doo dugg aljanna lu dul mooy que ni kooku noonu nga sàccoon alalam, trahir ko, tooñ ko, di nga ko fay ba pare. Te nag moytul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na muflis, ba mu naan saxaaba yi xam ngeen kuy muflis? Ñu ne kan mooy muflis? Ndeysaan, yonent sallam ci gàttal ne leen muflis mooy koo xam ne ñëw na bés penc, julli na, woor na, macha allah, mbir yooyu macha allah def na ko, waaye nag tooñ na moroomam, lekk na alalam, tuur na deretam, war na ko. Loolu nga war ko layoo yowmal qiyaama. Ñu jël say jëf yu baax jox ko ko, boo deseetul lu baax ñu jël say yu ñu jël yu bonam daal la koy sëf, nga war a ànd ak moom dem safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon yow mi ñu dénk dërëm, ñu dénk la milliard, na mel ni dërëm lañ la dénk. Ñu dénk la ay milliards, na mel ni dërëm lañ la dénk. Xamal ni yaa ngi la borom bi subhanahu wa taala mu ngi lay gis. Kon nañu ragal Yàlla ci mooy kóolute, waaye nañ ragal Yàlla ci confiance, nañ ragal Yàlla ci ngëm. Ñaar yi duñ daje mukk ci xolu nit, mooy gëm borom subhanahu wa taala gëm bu dëggu, waaye ak li nga xamante ne mooy trahison, li nga xamante ne moom mooy wor, li nga xamante ne moom mooy tooñ ak sàcc. Déedéet, jullit biiram ak biteem benn la. Yàlla na Yàlla def ñu jullit dëgg-dëgg, yërëm ñu, dugal ñu aljanna.